Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Waaw mbokk yi, kii lañ doon def tey ci moom benn live, muy Abou Mouhamed. Ma leen waxoon ne leen dafa doon bëre mi ngoog, waaye alhamdulilah ginnaaw bi ko Yàlla gindee won ko yoonu alquran ak sunna, mi ngi mu nekk ku jàmbaare nag, macha Allah, Yàlla na ko Yàlla sàmm, wattu ko, aar ko. Ñi ngi tase fii ci masjidu docteur Ahmad Lo. Fi ma leen waxoon fi lañ ñëw ci darsa bi. Abou Mouhamed, bismillah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu defal ñu istiqaama, defal ñu asabaan alal xaq, defal ko mboolem jullit ñi nga xamante ne ñu ngi ci nekk su dul noonu. Di ñaanal Abu Jami tamit, Yàlla sàmm ko, dëgëral ko, ndax mi ngi liggéey liggéey bu am solo ci daaw bi. Wax dëgg Yàlla, liggéey bu ama am solo moom lay liggéey. Ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla jàppale ko, sàmm ko bu baax a baax a baax a baax.
Amin, amin, amin. Mais da nga doon bëre.
Ah.
Da nga doon bëre.
Sant Yàlla rek.
Mais léegi bàyyi nga.
Waaw, alhamdulilah, sant Yàlla bu baax.
Jàppale, macha Allah.
Alhamdulilah, sant Yàlla bu baax a baax.
Mais jéemal wàllu Modou Lo boobu, Modou Lo, ngir mu bàyyi.
Ah, Modou, macha Allah, kooku incha Allah dinañ waxtaan bu baax a baax.
Waaw.
Wallahi dinañ waxtaan bu baax incha Allah.
Barakallah.
Amiin wa yaak.
Ñoo ngi waxtaan ak moom sax, xëy na dafa jotagul rek.
Wallahi loolu la. Lu jot rek yomb.
Ñu ngi waxtaan ak moom, mais dafa jotagul.
Daaw moo demee noonu quoi.
Daaw moo demee noonu, doo découragé.
Alquran liñ naan hidayatu tawfiq moom, borom subhanahu wa taala tegu ko ci loxo kenn.
Macha
Même xataa yonente bi alayhi salaatu wasalaam, Yàlla dina ko innaka laa tahdi man ahbabta. Nekkul yow yaay jubal ko la soob. Moo tax nit ki li mu mën ci daaw mooy mu jottali kéem kàttanam li ko Yàlla sant, li ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam sant.
Dëgg la sax.
Leneen li ci des mu bàyyi ko ci loxo Yàlla.
Macha Allah.
Hidayatu dalaala nag, nit mën na ko. Mën ngaa wane yoonu njub, tegtale ko, waaye mënoo jubale.
Macha Allah.
Kon nañ ñaan borom subhanahu wa taala mu jubal ñu, jubal leen yéen ñëpp.
Macha Allah.
Yàlla defal ñu.
Amin, barakallahu fiikum.
Amiin.
Jazakallah xeyr. Xam naa dinañ leen ko mës a invité ci compte TikTok ak Taqwa TV. Barakallahu fiikum.